Bu amee it gëj naa am ñu ne gouverneur mu ngi def tournée économique ci région bi. Kon nag yaa ngi ci développement, yaa ngi ci commandement territorial. Kon yàlla na sunu boroom defal yen bi mu diis, waaye nga attan ko, bokk ko ak mboolem ñi nga xam ne ñooy say collaborateur, bokk ko ñun ñi nga xam ne ñooy élus yi. Kon loolu rek lan amoon pour man dalal gouverneur. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar, jërëjëf.
Kon mbokk yi, kàddu yooyu moo tukkee ci monsieur le maire. Dalal na gan ñi di ay ganam, ndax moom la Yàlla teg ci boppu dëkk bi. Kon la ca topp rek mooy jox gouverneur bi nga xam ne bii moo sàkku tournée bi, moo ko jiite it, mu yëkkatee ay kàddu ci turam ak ci turu délégation bi àndal. Monsieur le gouverneur, ñu bàyyi la kàddu gi.
Waaye ginnaaw bi ñu ko ñaanalee tamit, ñu ngi lay ñaanal suñu borom dëgëral la, gën la fi yàggal lool ci kanamu njaboot bi. Lii ñu tàmbali rek, foog naa ne El Hadj Samba wax na ko, muy tournée économique boo xam ne dañ koo sumboon. Ñuy wax rek li tax ñu def ko. Benn bi, foog naa ne diir bi ñu nekkee préfet bu département de Diourbel, dëgg la xawoon nañ miin département de Diourbel, mais dañu jàngatoo ne aussi am na commune yoo xam ne sax def naa presque 5 at te Yàlla def na teg mu foon tànk. Ma xalaat ne nag tamit bëgguma loolu ma daloon may nekk préfet Diourbel mu dal ma. Ma ne nag nañ def benn tournée dem ci commune yëpp yi nekk ci région Diourbel. Waaye lu ko waral rek mooy gën a xam aussi li nga xam moom la ñu kilifa yi dënk muy région bu Diourbel. Waaye ñaareel bi également, jéem a waxtaan également ak askan wi, ndax am nañ yaakaar ne aussi suñu kilifa yi tegee ci boppu région bi pour ñu nekk ci soxlay askan wi la. Te nag soxla askan wi, soo ko bëggee xam, foog naa ne kayit yi ñuy amit baax na, waaye dina baax ñu dem déglu leen. Loolu mooy ñaareelu sabab bi. Ñetteel bi aussi, xool du ñàkk ci fa ñuy dem am na ci loo xam ne état mu ngi ko fay sumb wala def na ko ba pare, wala loo xam ne commune ba nga xam ne moo ñuy dalal aussi def na fa loo xam ne war nañ ko mën a xool. Ñetteel bi également mooy lépp loo xam ne aussi mëbët la te askan wi yëkkati ko, ñu xool. Moo tax bi ñuy ñëw ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi. Maanaam soo xoolee ci salle bi, ay chefs de service yu bari ñëw nañ, dañoo seppi rek comme que tàmbali la, am ñu ñu àndal. Su ñemaatee feneen aussi am ñeneen ñu àndal, ndax ñooñu également lépp loo xam ne ñu ngi ko war a liggéey ci région bi, ñoom lañ ko war a àndal. Su fekkee nag am nay soxla yoo xam ne jëm na ci askan wi, ñoom seen wàllu bopp dinañ jël note. Loo xam ne xalaat nañ ne mun nañ koo saafara ci biir région Diourbel, suñ fa jógee ñu xool yan jéego la ñu def pour jëm koo saafara. Su dee nag loo xam ne ëpp na mën-mënu région bi, ñu jàllale ko également suñuy kilifa yi, parce que loolu mooy gis-gisu doxalin bi. Dina tax nag tamit kilifa yi nga xam ne teg nañu fi, ñu xam yi tey soxla yi, ndax tamit la ñuy jëli ñoom ñooy wax, ñun ñuy dégg. Loolu foog naa ne mooy gëpp firnde que kayit booy bind, ndax nit ki nag moo gën a xam soxlaam. Naam nag dina taxit ñu xool jéego yi nga xam ne aussi état mu ngi koy def ci biir région bu Diourbel. Su ëllëgee nag, Yàlla aussi moo yore app, muy man, muy CDC suñu àndal, muy préfet wala sous-préfet, Yàlla moo yore app. Heure boo xamee ne kenn ku nekk sa mission jeex na, di nga xam ne man kat ba may nekk ci région Diourbel, jamono yii lii la moo fi nekkoon, waaye ba mu fay jógee góorgóorlu nañ ci lii. Loolu aussi nattuwaay la. Loolu moo tax nag ma ne nañ ko def. Dëgg la nag dinañ ko tàmbali, Yàlla defit nag ñu tàmbale ko fii ci commune Toukikar, waaye njëkk également ci sa ëtt bu tedd bii. El Hadj Samba wax na ko, li ci des rek mooy yaakaar lañ am ak mbëbët ak yéene, waaye am na lu ci bari nag mun naa ne engagement bi mi ngi fi, ndax tey nii ñi ñëwee tey wane nañ ànd nag Pastef pour gunge ñu ci liggéey boobu. Dëgg la nag dina xaw a métti ci coono yaram, waaye dañu ne tamit dëgg la, ndaxte fa ñu tegit toog ci bureau ba kese rek du ko mottali. Il faut nag parfois ñuy def travail de terrain, loolu moo ko waral. Léegi su ko defee nag ñaan lañ siy sàkku ba lii ñu sumb tey tàmbale ko fii, suñ borom may ñun nuñ ko tàmbalee nii ñu jeexal ko également si jàmm ak si alhamdulilahi rabbil alamin. Di am rek yaakaar également, parce que soo naan tournée dëkk bi day ànd ak dal ak jàmm. Ñu ñaan également niñ ko tàmbali nii ñu si sàkku ñaan ba dëkk bi aussi ànd ak dal ak jàmm, ba kenn ku nekk la nga war a yëngatu nga ci yëngatu. Loolu tamit ñu ngi koy sàkku te am nañ ci yaakaar bu baax ci ëtt bi nga xam ne moom lañ fi ñëw. Di wëlbatiku rek di la ñaanal bu baax encore une fois, suñu borom gën la dëgëral, ndax foog naa ne juumuñu également le fait que ñu koy tàmbali njëkk fii sa ëtt bu tedd bi, ndax xam nañ bu baax tamit, parce que suñu nee tournée économique, suñu génnee sëriñ bi.
Xam nañ ne aussi acteur économique nga fii si région de Diourbel. Kon loolu déjà rek firnde la, ndax la ñuy def it xam nañ ko bu baax, yàgg nañ fi, xam nañ sa taxawaay si région de Diourbel. Kon dañ lay ñaanal rek suñu borom gën laa dëgëral bu baax a baax, gën la bàyyi si kanam njaboot gi, ba su ko defee lépp loo xam ne am nga yéene ak mëbët pour la région de Diourbel ak également pour l'état du Sénégal, suñu may la kattan boo ko mën a mottali. En tout cas mbégte la ñuy am toujours nag di fi ñëw ànd koog suñuy chefs de service yi ñi nga xam ne pratiquement liy wone ne aussi acteur de développement, képp koo xam ne chef de service nuyu nga ne la rek jaar nga ci turam. Kon loolu day wane ne aussi jaxasoo bi nga jaxasoo ak administration région de Diourbel, te foo naa du léegi, ndax Yàlla def na ne fii lañ tàmbale woon comme adjoint gouverneur bu Diourbel. Kon xam nañ si bu baax sa digganteeg administration. Da nga koy wax toujours ni ngay respecter la hiérarchie. Foo naa néew na ci ay sëriñ yoo xam ne ñu ko xamee noonu. Loolu nag foo naa ne moo tax mënuñu def tournée économique te du ñëw sa ëtt bi tàllal lay loxo nga ñaanal ñu ba li ñu sumb suñu borom defal ñu ci xéewal mu nekk njëriñu également nag région bu Diourbel yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Di gouverneur bi jiite délégation bi ànd ak ñi mu àndal. War a jox kàddu gi nag ki nga xam ne kii moo ñu dalal, mooy borom kër gi di Sëriñ Moustapha Abdou Lakaram mi toog, ñuy ñaan Yàlla guddal fanam te Yàlla may ko wér. Fi naa ne fii ñi fi toog ñëpp kenn ku ci ne xam nga sëñ Moustapha Abdou Lakaram wala nga dégg turam, wala sax mën naa wax ni ñi fi nekk ñëpp xam nañ ko. Kenn ku ne ñëw nga fi, waaye liñ ci seetlu aussi mooy ku fi ñëw it xam jikkoom, mooy ku fi ñëw dana la teeru, dana la teral, te leer nañu teraanga ji bettul kenn, jaaxalul kenn. Te li wér te wóor mooy suñ ko ko mayoon fi la ñuy yendu, waxuma la añ waaye fi la ñuy reere. Waaye nag tournée moo demee noonu ba nga xam ne fi nga war a jaar day bari, moo tax gouverneur taamul ni dafiy jiitu, ndax fii kat dëkkub barke la, dëkkub mag la, waaye dëkkub ku yéene administration bi la, waaye dëkkub sëñ Muntaxa la it, ndax ku ne xam ne diggante sëñ Muntaxa ak ki nga xam ne kii moom mooy sëñ Moustapha Abdou Lakaram. Muntaxa doomam ji toog rek firnde li ci kii su la nee moom laa tuddee sëñ Muntaxa mi di xalif général des mourides, nga xam ne boon ànd bi yàgg na lu tey. Kon kooku nag moo ñu dalal tey, moom lañ ñëw këram sàkku fi ñaan tàmbalee fi. Ñu bëgg rek ñëpp toog déglu sëñ Moustapha Abdou Lakaram mu delloo ay kàddu gouverneur ak maire bi ak délégation bi gouverneur àndal, ñu déglu ko. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbooloo mi, sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Maa ngi njëkke nuyoo boobu nga xam ne.
Nee na mi ngi njëkke nag nuyoo boobu nga xam ni.
Teraangay àddunaa ngi ci.
Nee na nuyoo boobu teraangay àddunaa ngi ci.
Teraangay àllaaxiraa ngi ci.
Nee na nuyoo boobu teraangay àllaaxira it mi ngi ci.
Nuyoo boobu.
Nee na nuyoo boobu.
Monsieur le gouverneur, maa ngi la koy jox.
Nee na yow monsieur le gouverneur Ibrahima Fall, gouverneur de la région de Diourbel, mi ngi la koy jox di ko teg sa loxo.
Ko jaarale ci sama maire bii.
Nee na jaarale ko nag ci meeram bii nga xam ne bii tubaarkàlla mooy maire Mamadou Thiaw.
Te mu gàttandu la.
Te nga xam ni moo la gàttandu fee ca buntu dëkk ba.
Di la wan ne amuñu gan gu la ëpp tey.
Nee na di la won ne yow monsieur le gouverneur, sëriñ bi nee na amuñu gan gu la ëpp tey.
Loolu suñ ko waxee dana wér.
Nee na loolu nag su ko waxee dana wér.
Dëgg la, am ngay kilifa.
Nee na dëgg la, yow gouverneur am ngay kilifa.
Ñoo am ay kilifa.
Nee na kilifa yooyu am ay kilifa.
Waaye ba ca gën a mage.
Waaye nag kilifa ga ca gën a mage.
Ginnaaw ay citoyen lañu.
Ginnaaw ñun ñëpp ay citoyen lañu.
Bët boobu rek lañ lay xool.
Nee na bët boobu daal lañ lay xool ba ka ca gën a mage ci réew mi nga xam ne bi mu la Yàlla dénk réew mi, boobu rek lañ lay xoolee.
Su ne woon yulub fii.
Nee na suñu woon yulub fii ki ñu dénk réew mi.
Te na mas na fi ne yulub it.
Nee na mas na fi ni yulub it.
Dara jooju rek lañ lay.
Nee na dara jooju ñu jox président de la république moom lañ lay xoole ndax yaa ko fi nekkal.
Te da nga ko mate it.
Te it da nga koo mate yow gouverneur bu mat sëkk.
Jaar nga fi adjoint.
Nee na yow gouverneur jaar nga fi adjoint administratif ñu koy wax AA.
Ñëw nga fi nekk préfet.
Ñëw nga fi nekk préfet département bu Diourbel.
Ba nekkaat fi gouverneur.
Ba ñëwaat fi nag tey jii nekk gouverneur de la région de Diourbel.
Te gouverneur ku ko xam-xam ne.
Nee na gouverneur nag sëriñ bi nee na ku ko xam-xam ni.
Mooy président de la
Mooy président de la république nekkal ko fa ca région ba.
Sama gaa yaa ngi nii.
Nee na gaayam yaa ngi nii di chef de service yëpp.
Defe naa ne santé moom laa njëkk a jan lool.
Nee na defe na ni santé bii di docteur Mamadou Dieng moom la njëkk a jan lool.
Nga xam naa njàng mi jombul moo waroon a jiitu.
Nee na xam na ni njàng mi moo waroon a jiitu.
Mbay mi xam nga ne.
Mbay mi it Nee na mbay mi Père Diouf mi yor mbay mi hydro mi développement rural moom itam mi ngi fi toog ànd ak délégation bi.
Sama baykat bi. OFOR gis naa leen fi.
OFOR gis na leen fi.
Aquatech.
Ak waa TEP ñoom itam ñi ngi fi, ñi yor ndox mi ak dem hydraulique.
Yore garab yi si seen naa leen fi.
Ñi yor garab yi waa Eaux et Forêts ñi ngi fi.
Ak waaw, élevage mooy ñu yore garab yi rek.
Ak njàngale mi. Waaw, élevage, docteur vétérinaire yor jur gi.
Waaw, docteur vétérinaire bi jur gi ñu ngi fi.
Ñu yor jur gi ñu ngi fi.
Ak ñi nga xam ne mëne su leen a tudd.
Ak ñi nga xam ne bii gouverneur bi mu ñëw bàyyiwul kenn, ndax képp koo xam ne kii rek chef de service nga tey intervenir ci réew mi rek ànd nga ak gouverneur ñëw tey fii ci kër Sëriñ Moustapha Abdou Lakram.
Ak cër boo ci mën a yor.
Ak cër boo mënti yor nag.
Ñi yore secret bi te siwilu ñu ngi fi.
Nee na ñi yor secret bi kat muy agent sécurité civil yi ñi ngi fi.
Ñi bind ñu ngi fi.
Nee na presse bi it ñi ngi fi, ñiy wax ak a bind ak a télévisé di filmer.
Capitaine Ndawa nga ne toog mi ngi fi.
Nee na capitaine Ndawit mi ngi nii toog mi ngi fi.
Ak sun commandant brigade yi nekk fii muy Njaareem ak Ndulo.
Ak commandant de brigade yi nga xam ne bii ñoo nekk fii di commandant compagnie bi ak brigade du Ndulo ak Njaareem ñëpp ñi ngi fi, muy sécurité bi.
Nga ànd ak ñoom.
Nga ànd ak moom.
Waaw, ñi yore chauffeur yi ñu ngi fi.
Nee na ñu yore chauffeur yi, le regroupement des chauffeurs di taalibe Alaaji Sëriñ Sàll mi ngi fi toog moom itam.
Ak ñeneen ñi mënta tudd.
Ak ñeneen ñoo xam ne bii xàmmee wuñ leen waaye mën nañu leen tudd.
Bi ngay ñëw fii itam,
Nee na gouverneur bi ngay ñëw fii itam,
mel na ne dañoo xam ne sa kër nga jëm.
nee na mel na ni daal ñi nga àndal dañoo xam ni sa kër nga ñëw.
Ci gouverneur ak budul gouverneur.
Nee na ci gouverneur en tant que chef de l'exécutif ak ku dul budul gouverneur it nag.
Waaye rawatina nag ngay gouverneur.
Waaye rawatina nag ngay gouverneur de la région de Diourbel.
Mën naa ne tey jii Maroc la ma waroon a fekk.
Nee na mën naa wax ni tey jii nga ñëw fii ci këram gii Maroc la ko waroon a fekk.
Barki démb ci guddi,
Nee na barki démb ci guddi,
ministère ba yore agriculture bu Maroc,
nee na ministre bi yor agriculture ca Maroc
wala premier ministre ba ko doonoon,
wala premier ministre ba ko doonoon
moo defoon invité
moo doon invité ngir ñu war faa dem.
ngir nu war faa dem. Naa sëriñ bu ma nga fa.
Nee na def yaakaar naa ne sëriñ bu président chambre de commerce maire Kaolack mu nga fa.
Maag sëñ Cheikh Aliou nu waroon naan
Nee na mook sëriñ Cheikh Aliou Mbacke mu sëriñ Aliou Mbacke mu sëriñ Moussa ñu waroon a ànd
ak Ibrahima Ousmane Niass ca Kaolack, waa kër sëñ Ibrahima Niass.
ak Ibrahima Ousmane Niass ca Kaolack ci waa kër Cheikh Ibrahima Niass yi la.
Waaye xataayu jamono
Waaye nag xataayu jamono.
te barki démb sëñ Touba Cheikh Mamadul Muntaxa woon ma,
Nee na démb nag sëriñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha Mbacke xalif général kulu murid woowoon ko,
am lu ma doon doxloo ca Touba,
am lu mu ko doon doxloo ca Touba,
xaw ma gàllankoor barki démb
xaw koo gàllankoor barki démb
ba yoon woowee mënta dem.
ba yoon woowee mu waroon dem ca Maroc mënta dem.
Tey defe naa la talaata lañuy xaw ma ban la set xaw ma lañuy war a def cérémonie bu mag ba.
Nee na le 7 nag la ñu war a def cérémonie bu mag ba ca Maroc.
Waaye Yàlla dogal nag
Waaye Yàlla dogal nag
nu tënku ci administration,
nee na ñu tënku nag ci administration.
te yëgoon nañ ne da ngeen ñëw
Te yëgoon na ni kat moom nii de sëñ Moustapha Abdou Lakram yëgoon na ni gouverneur dina ñëw ak délégation am.
te mënunoo génn nit te tàggoo woon.
Te it mënuñoo génn nit te tàggoowuñu.
Nañuy tàggoo sëñ Muntaxa,
Nee na ni ñuy tàggoo sëriñ Mountakha Mbacké di kilifaam,
su ma doon génn dëkk bi noonu laa lay tàggoo,
su doon génn dëkk bi it noonu lay tàggoo yow gouverneur de la région de Diourbel.
ndax loolu laa gëm.
Nee ndax loolu la gëm muy administration.
Danaa wax it ni waxal ma ko président ne ko maa ngi génn.
Nee na danaa wax it nag ñu waxal ko ko président dina génn.
Noonu moo tax demuma,
Nee na loolu moo tax demul.
ngir lu mu xat-xatin nga fekk ma fi.
Nee ndax lu mu xat-xat mu fekk ko fi ndax cër bu mu jox administration bi fii ci au niveau local.
Defe naa am na lu ñuy def ci docteur yi sax,
Nee na defe naa am na lu ñuy def sax ci docteur wàllu ministère de la santé muy samedi.
loolu bokkoon na ci
Nee na loolu bokkoon na ci
li taxit nu bëgg a toog.
li taxit ñu bëgg a toog
Day yëg ne région bi
ndax yëg ni région Diourbel gii ñu nekk.
sunu région la,
Nee na région la moom sëñ Moustapha Abdou Lakram.
département bi sunu département,
Département bi ñu nekk muy département Diourbel département am la.
arrondissement bi sunu arrondissement.
Arrondissement bii di arrondissement Ndulo arrondissement am la.
Loolu taxoon na
Nee na loolu nag taxoon na
ma wax maire bii sax
mu waxoon maire bi monsieur Thiaw
nañu teeru gan ñooñu le.
nañu teeru gan ñooñu di gouverneur ak délégation bi àndal.
Yéen maire yi nga xam ne ay jàmbaar ngeen, ay liggéeykat ngeen, te yéen a ngi ci wetu président de
Yéen maire yi nga xam ni ay jàmbaar ngeen, ay liggéeykat ngeen, te yéen a ngi ci wetu président de la république président Macky Sall.
loolu waxoon naa ci ak yow.
Nee na loolu moom waxoon na ci ak le maire de Toki.
Bi ma jógee sëñ bi sax maire yu bari fekk nañ ma fekk,
Nee na bi mu jógee sax ci Sëriñ Mountakha maire yu bari fekk nañ ko fii,
yi jóge Touba
yu jógee Touba
ak yu jóge ci Patar Liya,
ak yu jógee Patar Lia, maire Touba Fall daal ak Adju Seen maire Patar
mooy maire Touba Fall daal, ak aju seen pour waajal lee ak seegul
pour waajal li nga xam ne mooy egg seegut ci ni nekk Njaareem.
ci ñi ne Njaareem. Kon boo xamee ne ñëw nga,
Nee na kon yow gouverneur boo xamee ni ñëw nga,
daanaka mënoon nga wax ak sa bopp,
nee na daanaka mënoon ngaa wax ak sa bopp, tontu sa bopp,
tontu sa bopp, waaye du tee nag
waaye nag du tee ñu dalal la rek Fall.
nu dalal la rek.
Nañ fi daa dalale ña la jiitu.
Nee nañ fi daan dalal nag gouverneur yi la jiitu ak préfet yeeg sous préfet yi fi daan ñëw naka jekk.
Ci loo xam ne weesu na 40 at.
Nee na ci loo xam ne bii nag weesu na 40 at muy dalal fii kilifa fii ci këram gi ci Afia Mbàkke.
Li ko tàmbalee 80 ba nëgë ni.
Nee na li ko tàmbale 1980 ba 2023 nga xam ne bii tey gii 43 at la.
Moo xam ministère la.
Yaa xam ministre nga.
Moo xam gouverneur.
Yaa xam gouverneur la.
Moo xam préfet nga.
Yaa xam préfet nga.
Comme ci mën a doon.
Nee na kum ci mënti doon.
Barab bi sa barab.
Fekk nga ko fii ci barab bii nga xam ne bii barab bi sa barab la.
Du barab boo xam ne dafa àddunaa nii.
Nee na du barab boo xam ne bi dafa àddunaa nii.
Ba muy ay bant ak i dégit.
Ba muy bant ak i mbaar ak i seng ak Ak i dëkk.
Ak i dég. Ak i ñàkk.
Ak i ñàkk.
Booba laa tàmbali di dalal ñi.
Nee na booba la tàmbali dalal kilifa yooyu muy wax léegi cité leen muy ay ministre ak ba ci préfet.
Gëm ko.
Gëm ko it nag.
Ñama àndaloon di leen topp.
Nee na ñamu àndaloon di leen topp.
Fa ñu war a yem ci liggéey.
Fa ñu war a yem ci liggéey.
Yaakaar naa àgg nañ.
Nee na yaakaar naa ni ñooñu àgg nañ fa.
Maa ngi ñaan Yàlla nga.
Nee na mi ngi ñaan Yàlla nag yow gouverneur yaag ñi nga àndal kenn ku ne nga dem ba plafonné nga àgg foo xam ne bii top niveau lay doon nga xam ne kenn dootu la yilif.
Yaag sa kilifa yi, yaag sa njaboot yi nga.
Nee na yaag sa njaboot gi nga àndal yépp Yàlla ngeen yokk, ñun ñëpp ñu àndandoo yokk, waaye Yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot gi.
Te ñuy ay kilifa.
Te ñuy ay kilifa nag yu mat sëkk.
Kon li nga def nii.
Nee na kon yow gouverneur li nga def nii muy tournée économique.
Lu am solo la.
Nee na lu am solo la.
Ndax nun ci la ñuy xëy.
Nee na ñoom mii de en tant que kilifa chef religieux ci lay xëy.
Ku ci def la la war.
Ku ci def la la war.
Li nu Sëñ Tuubaa bàyyee.
Nee na leen Sëñ Tuubaa bàyyil.
Mooy liggéey.
Mooy liggéey.
Ak jaamu Yàlla.
Ak jaamu Yàlla.
Ak jàppale nit ñi.
Ak jàppale doomu aadama yi.
Lañ ca man ci relation.
Lañ ca man nag am ko ci relation.
Ñoo ngi koy def.
Ñoo ngi koy def.
Dëgg la ci réew mi lañ tënku.
Nee na dëgg la nag ci constitution lañ tënku, ci réew mi lañ tënku, ci république lañ tënku.
Waaye ñi fi ne yëpp ay nit lañ.
Waaye ñi fi nekk ñëpp ay citoyen lañ, ay doomu aadama lañ, ay être humain lañu.
Kenn ku ne ba ko Yàlla yi bind da ko bind.
Nee na kenn ku ne ba ko Yàlla bind da koo bind.
Mais daf cee wut ñoo xam ne ay xarit lañ nag.
Waaye daf cee wut nag ci bind googu ñëpp nekk nag ay nit, waaye daf ci bind nag ñoo xam ne ay xarit lañu.
Ñoo xam ne lañ jàpp nekk fii du tax ñu bàyyi ko.
Nee na loo xam ne bii lañ jàpp nekk fii du tax ñu bàyyi ko.
Buñ fi jógee duñ ko bàyyi.
Buñ fi jógee du tax ñu bàyyi kër gi, bàyyi sëñ Moustapha.
Manit nga nekk fii du tax ma bàyyi ko.
Nee na moom itam nga nekk fi du tax mu jàpp bu bàyyi la.
Boo jàllee it ma
Boo jàllee dem ca kawit du tax mu bàyyi la.
moo tax nu nekk fi.
Nee na moo tax mu ñu nekk fi.
Li ngay dox.
Nee na yow gouverneur Ibrahima Fall li ngay dox.
Naam amoon na.
Nee na naam amoon na, tournée économique amoon na.
Waaye géej na jombul.
Waaye tournée économique nag jag gëj na fi, jombul.
Waaye loolu ab soññ la ci noonu.
Waaye loolu nag mel na ne ab soññ la ci ñun.
Ñëw fekk la ngay dox.
Nee na ñëw fekk la ngay dox.
Nga ne nit ki waaw góor.
Nga ni ko nit ki waaw góor.
Donte boppam lay defal.
Donte bopp lay defal.
Dana sawar loo nit.
Nee na dana sawarloo nit.
Loolu moo tax nag sa yoon wi ngay dox
Nee na loolu moo tax nag sa yoon wi ngay dox
daan ci santaat Yàlla.
danañ ci santaat Yàlla bu baax a baax.
Ndax loolu noonu dañ koy fuglu.
Nee na loolu nag dañ koy fuglu.
Ministère agriculture bi fi jóge,
Nee na ministre agriculture bi fi jógee,
defe naa moo yor njàngale mu mag mi,
defe naa nee na moo yor njàngale mu mag mi léegi, enseignement supérieur.
jaaru fi benn yoon
Nee na jaaru fi benn yoon ci lim fi nekk.
ci lim fi ne. Njaareem daa am lu mu présenté.
Nee na njaareem nag fii ci région Diourbel fa am lu mu représenté ci réew mi.
Kon ku doon dara fa nga toon,
Nee na kon képp koo xam ne kii doon nga dara ca fa nga toll, fa nga nekk,
boo bëggee jàppale président
boo bëggee jàppale président Macky Sall ci réew mi,
ci réew mi, de boom du ma ne njaareem a kawe lépp de,
nee na du wax ni njaareem a kawe lépp ci région yi de, waaye jàpp njaareem daal, jàpp région Diourbel daal moo gën a dëgër.
waaye jàpp ko moo gën a dër. Te noonu jàpp nañu président
Te moom daal moom sëñ Moustapha Abdou Lakaram jàpp nañu président Macky Sall, jàppale nañ ko it.
ci lu dul ak pal nag.
Nee na ci dul ak pal nag.
Lu ma gouverneur bëgg-bëgg
Nee na lu ko gouverneur bëgg-bëgg moom sëñ Moustapha
du ne mukk nañ ko ubbil waar wi
du ne mukk nañ ko bil waar wii
ci Moustapha nekk fa dara.
Moustapha nekk fa dara.
Li ma bëgg a nekk maa ngi ci.
Li mu bëgg a nekk mi ngi ci.
Li ma sëñ bi bàyyee, ma di baykat, di jàngalekat, di taalibe, loolu ci laa war a ne.
Li ko sëriñ bi bàyyil di maamam mu di baykat, di jàngalekat, di taalibe. Nee na ci loolu ci la war a nekk, ci la nekk.
Keneen waar wee Sëriñ Sall ñoom yor,
Nee na waar wee sëriñ Sall yor di transport,
ku ma gën a mën a transport newu fi,
nee na ku ko gën a mën a def transport newul ci réew mi, waaye doo gis mu jënd dak oto di dawallu.
waaye doo gis ma jënd oto di daw. Maa ngi fii daal
Mi ngi fii rek di bay, ku fi ñëw gis fekk ko fi ci tool yi, ànd ak yéen.
ànd ak yéen. Kon nag li dalal sunu xel
Kon nag moom nee na li dalal xelam sëriñ bi ci président Macky Sall, te xelam nee na gën a dal.
ci président, te xelam na gën a dal ku mel ne yow
Nee na ku mel ni yow gouverneur Ibrahima Fall mu dénk ko région Diourbel muy doxe nii.
mu dénk ko région bi muy doxee nii. Ndax nun kat
Nee na ñun kat,
lun doon dara
nee na luñ doon dara
Ñëpp dañ xam ne doon nañ ca dara.
Ñépp dinañ xam ni ñii kat sëñ Moustapha mi doon na ci dara.
Kon liñ jiital nii.
Nee na kon liñ jiital nii.
Doon naa ci dara.
Doon na ci dara.
Luñ ma doonale dara.
Nee na lépp luñ ko doonale dara it.
Daa am fu ma ca yem.
Dafa am fu mu cay yem.
Lu ma doonul dara.
Lu mu doonul dara.
Doo ma ca seen.
Doo ko ca séen.
Kon nag.
Kon nag.
Li ma doon dara jiital naa ko.
Li mu doon dara jiital na ko.
Nekk njaboot gu nekk ci biir.
Nekk njaboot gu nekk ci biir.
Di citoyen.
Di citoyen.
Gëm ko.
Gëm ko.
Sàng bi ngay ñëw.
Nee na sànq yow gouverneur bi ngay ñëw.
War may sëñ Touba ji.
Nee na war may sëñ Touba ji.
Dégg nga, gis nga ni ma def.
Nee na gis nga ni mu def.
Ku rëy ci man.
Nee na ku rëy ci moom nga.
Ndax bu ma la tuutalee rek.
Nee na su la tuutalee rek.
Ah, du ma doon ci dara.
Nee na su dekk boobaa di doon dara moom.
Moo tax ma daal di ne Samba gis na ma, ma ne la may ma ma jóg.
Nee na maa fekke, man mii maa fekkee, daf ni ko may ma ma jóg, parce que booy nuyu gouverneur, le représentant de l'État au niveau local, may ma ma jóg jox la cër bi la Yàlla jox. Ma jóg taxaw.
Su ma mënoon ne bërët booba ndax maire bi may jox loxo.
Nee na su booba su ma noon ni bëreet ndax maire bi mu doon jox loxo.
Kon boo tolloo fee rek.
Nee na kon boo tollee fee rek lay jóg taxaw teeru la. Ndax jox la sax.
Noonu laa mel nag ci ñi nga yilif ñëpp.
Nee noonu na mel nag ci li ngay lif ñëpp, kenn ku ne noonu la joxe cëram.
Di la wan ne nag.
Di la won nag ni.
Ah, maire bi moom xëy na mooy wax li xew ci njaboot gi.
Nee na maire bi nag moom xëy na moom mooy wax li xew ci njaboot gi.
Ci dëkk bi.
Ci dëkk bi.
Luñ ci man.
Luñ ci man.
Te man koo tàgganti.
Te mañ koo tàgganti.
Te am maire dooleem àggu fa.
Te maire dooleem àggu fa.
Maa nga ca.
Nee na moom mu nga ca sëñ Moustapha Abdou Lakram.
Ci wet yëpp.
Ci wet yépp nag.
Li ko jiitu itam.
La ko jiitu itam.
Maa ngi ci.
Maa nga ca.
Waaye am na loo xam ne.
Nee na am na loo xam ne nag.
Ah, nun mënuñu ko.
Nee na moom mënu ko.
Yéen a ko man.
Nee na yow gouverneur yaag sa administration locale bi yéen a ko mën.
Tawatun dara nag.
Tawatuñ dara nag ñoom.
Xarabuñ dara.
Xarabuñ dara it.
Ndax lu ñu war a am.
Ndax lu ñu war a am.
La ci ëpp am nañ.
La ca ëpp am nañ ko.
Dëgg la nag.
Dëgg la nag.
Politicien boo ko ne am nga lépp.
Politicien soo ko waxee am nga lépp.
Mu ne ah, am na lépp.
Mu ne ah, am na lépp.
Waaye suñu yoon wi.
Waaye suñu yoon wii.
Bala ko maire a wax.
Wala bala koo meer a wax.
Kenn xamul kañ la.
Nee na kenn xamul kañ la.
Jal yii ñu fi def.
Nee na jal yi ñu fi def muy jali xeer yi ñu romb ci yoon wi.
Dañ nu ko naxe ba ñuy dem Poroxaan.
Nee na dañu ko naxe ba ñu dem Poroxaan.
Ñu tàmbali ko fee def.
Ñu tàmbali ko fee def.
Ca Poroxaan laa dégg ne ñu ngi def jal yi.
Nee na ca Poroxaan la dégg ne ñu ngi def jal yi.
Ba fii mu nekk.
Ba fii ñu nekk.
Ran-ran bii fi ne.
Nee na ran-ran bii fi nekk.
État defu ko fi woon.
État defu ko fi woon.
Procès la.
Projet la woon.
Procès ba bi état bëggee defar ñuulal ko.
Nee na projet ba bi état bëggee ñuulal ko.
Kiñ nu fi indil.
Ki ñu fi indil.
Sulliwaat na doj yi.
Sulliwaat na doj yi.
Boo fi jaaree da nga xam ne suufa fi ne.
Nee na soo fi jaaree da nga xam ne suufa fi nekk.
Te dara dikkagul.
Te dara di ko gut.
Loolu de bu ma doon tawat man.
Nee na loolu daal su amoon doléance muy tawat moom.
Moom laa gis ci tawat.
Moom la gis daal ci doléance bu mu war a wax.
Ne loolu yàkkamti nañu.
Ni loolu daal yàkkamti nañu ko.
Te xaw na noo lor.
Taxaw nañoo lor nag.
Te président loolu bëggu ko.
Te président bëggul loolu.
Ba ma amee xaw a mer ci yoon wi.
Ba mu xawee mer ci yoon wi.
Ñu naa day jaar fii ak fële.
Ñu naan day jaar fii ak fële.
Ci la woo Ibrahima Ndiaye Assurut.
Nee na ci la moom président Macky Sall woo Ibrahima Ndiaye Ageroute.
Ne ko boole naa leen.
Ni ko boole naa leen.
Démb bi ma xëyee.
Nee na dem bi mu xëyee.
La ma Xultu Ndiaye.
La ko Xultu Ndiaye bi nekk Thiès.
Wala Omar Diouf.
Wala Omar Diouf.
Ne ma signé nañu tëli Gosaas Darou Salaam.
Nee na ko lañ ko wax ni ko signé nañ tali Daaru Salaam Gosaas.
Ci sama dëkk bee.
Nee na ki dëkkam bee.
Bokk ci Patarlia.
Bokk ci Patarlia.
Ak tëli bi.
Ak tali bi.
7 kilomètres.
Nee na 7 kilomètres la.
Loolu kon président xam nañ ne.
Nee na kon président ba xam na ni.
Lu mu nam ma wax.
Lu mu nam ma wax.
Moustapha moom gëm na ne da koy def.
Nee na sëñ Moustapha moom nee na gëm na da koy def.
Waaye fii nag.
Waaye fii nag.
Bu ko waxee it.
Su ko waxee it.
Boole ko li Modou Faye yoroon. Nu mu tudd? Feera.
Booleeg li Modou Faye yoroon di feera.
Ba tey ak seegul nag.
Ba tey egseegul nag.
Waaye teewul nag.
Waaye nag teewul nag.
Suba suba bu wate woon.
Suba suba bu wote woon.
Mooy gañe fii.
Mooy gañe fii.
Engagement la ci man nag.
Engagement la ci moom nag.
Yàlla dama ci doon sagal.
Yàlla da ko ci doon sagal.
Démb ak barki démb.
Démb ak barki démb.
Ma jàpp ne.
Mu jàpp ni.
Dama ciy sagal.
Daf ciy sagal nag ba tey.
Keroog ba Soxna Awa Balla demee.
Nee na keroog ba waajuram wu baax wa demee di Soxna Awa Balla.
Mu yebal fi Omar Youm.
Nee na keroog mu yebal fi directeur de cabinet Omar Youm.
Mu jot ma téléphone.
Nee na mu jot ko téléphone.
Ma ne ko wate bii ngay wate. Ñu dolli yëg rek.
Nee na ñu dolli yëg rek.
Xam ne ay nit lañu.
Xëy na ay xam ne ay nit lañu.
Ku ne xam ne wate bi jàll.
Nee na ku ne xam na wote bii jàll.
Ndax taxaw naa ci wala taxaw ma ci.
Ndax moom sëñ Moustapha Abdou Lakram mi taxaw na ci wote bii jàll wala taxawu ci.
Ndax bëgg kenn faloo tax wala déet.
Ndax bëgg kenn faloo tax wala déet.
Bëgg réew mi la.
Bëgg réew mi la.
Ak jàpp sëñ Touba.
Ak jàpp Sëriñ Touba nag.
Ak ni sëñ Touba sëñ Mountakha jàppe président.
Ak ni sëriñ Mountakha Mbacké nag xalif général kullu murid jàppee président Macky Sall.
Kon amuñu sago ci loolu.
Nee na kon ñu amuñu sago ci loolu.
Rawaate na nag.
Rawatina nag.
Ah, lépp nekkoon ci sa kanam.
Lépp nag nekkoon ci sa kanam yow gouverneur Ibrahima Fall.
Doo kuy politique naam nee nañ.
Nee na doo kuy politique naam nee nañu.
Waaye nag ku la may bët nga xool fa ko neex.
Waaye nag ku la abali bët, olof a ko wax, ku la abali bët fu ko neex ngay xool wala mu nanguy bëtam.
Waaye ku mel ne man.
Waaye ku mel ni moom sëñ Moustapha Abdoul Akram.
Nga xam ne amuñu frontière.
Nga xam ne amuñu frontière.
Danañ yëgante suba.
Danañ yëgante suba.
Wala ngoon.
Wala ngoon.
Nga xam li ma ne.
Nga xam li mu nekk.
Su ma doon kuy wane gannaaw.
Nee na su doon kuy wane ginnaaw nag.
Dama koy teg ci taabal ji.
Nee da koy teg ci taabal ji rek.
Non, sama pal yàlla rek ci man.
Nee na ak pal moom yàlla rek ci mën dara.
Ak yonent bi.
Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ak sëñ Touba.
Ak sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul maamam.
Te xam naa ne.
Te xam na ni.
Kaala gi bu ma ko foqee.
Te xam na ni bu foqee kaala gi.
Man la neex.
Moom la neex.
Kon nag.
Kon nag.
Maa ngi lay sant.
Nee na yow gouverneur Ibrahima Fall mi ngi lay sant.
Di sant sëñ yi nga àndal.
Di sant nag préfet, sous préfet ak ñi nga àndal ñëpp, muy la délégation Ak chef de service yëpp.
chef de service yi. Bépp bu ci laal ci noonu.
Nee na bépp boo xam ne bi laal nga ci ñoom.
La nga war a def yaa ngi koy.
La nga war a def yëpp yaa ngi koy def.
Daañu seet si.
Nee na dinañ ko seet si.
Bu ñu yónnee daañ ko def.
Nee na bu ñu yónnee dinañ ko def.
Lu ñu yëg daañ ca daw ak noonu.
Lu ñu yëg danañ ko daw ak moom.
Waaye ma lay yëgal ne.
Waaye mu lay yëgal yow gouverneur.
Lépp lu buur santaane.
Lépp lu buur santaane.
Lu mu metti metti.
Lu mu metti metti metti.
Bee boo njëkkeel ci man.
Booye boo daal booy tàmbali nga tàmbale ci moom sëñ Moustapha Abdoul Akram mii.
Danaa ko nangu.
Nee na dana ko nangu.
Amaa ka ma koy sant nag.
Amaana ko koy sant nag.
Na ma ko sant yar ak teggin.
Nam ko sant nag yàlla na ay yar ak teggin la.
Moom la koy mën a sant.
Nee na moom la koy mën a sante.
Ma def ko.
Mu def ko.
Waaye su ma dimbalee.
Waaye su ko dimbalee.
Maa njaboot gi.
Maa njaboot gi.
Ba sante ma ko yar ak teggin.
Ba sante ko ko yar ak teggin.
Du jar ngay sonn.
Du jar ngay sonn.
Loolu nag mu ngi ci biir nit ñi.
Loolu nag mi ngi ci biir nit ñi.
Léeg-léeg nit ñëw ak sañ-sañam.
Nee na léeg-léeg nit ñëw ak sañ-sañam.
Ah, te boo indee sa sañ-sañ.
Te nee na boo indee sa sañ-sañ nag.
Mu jaxasoo.
Mu jaxasoo.
Te réew mi sañ-sañ waru fee dox.
Te réew mi nag sañ-sañ waru fee dox.
Li réew mi doxal.
Li réew mi doxal.
Moo fi war a dox.
Moo fi war a dox, muy république bi.
Muy sëriñ.
Muy sëriñ.
Muy taalibe.
Muy taalibe.
Muy ku mën a doon.
Muy ku mën a doon.
Ndigal ci nga war
Nee na ndigal ci nga war di tënku.
Dëgg la nag, sëñ Touba lañ tënku.
Dëgg la nag, sëñ Touba ci lañ tënku.
Waaye sëñ Touba moom jaarut ciw ñàll.
Waaye sëñ Touba moom jaarul ci aw ñàll.
Ci dëgg-dëgg yi.
Ci yoon wala jaar rek, ci dëgg rek la jaar.
Comme sëñ Muntaxa mi.
Comme sëñ Muntaxa mi.
Xam naa xam nga ko bu baax.
Nee na xam na ne yow gouverneur xam nga loolu bu baax.
Waaye na sa xel gën a dal ci
Waaye na sa xel gën a dal ci moom sëñ Moustapha Abdoul Akram mi.
Du jalgati dëgg.
Du jalgati dëgg mukk.
Bëggut ku ko jalgati.
Bëggul ku ko jalgati it nag.
Loolu it xam naa ko ci moom.
Loolu it xam na ko ci moom.
Kon nag maa ngi sant.
Kon nag mi ngi sant.
Di gërëm.
Di gërëm.
Di ñaan.
Di ñaan.
Di wane ne.
Di wane ni.
Suñ mëne woon tey da ngay yendu.
Suñ ko waxoon ni tey yow sa gouverneur yaag délégation bi nga àndal da ngay yendu si.
Ndax koor gi yëpp maa nga Touba.
Nee na koor gi yëpp mu nga Touba.
Ginnaaw koor gi laa yëg ne da ngay ñëw.
Ginnaaw koor gi la yëg ni da ngay ñëw.
Waaye lu mu xat-xat kon.
Waaye lu mu xat-xat kon.
Danaa la yendu.
Danaa la yendoo.
Waaye nag.
Waaye nag.
Basasatul wàcci xayrun minal xiraa, maanaam rek ci kanam.
Nee na waaye am rek ci kanam.
Moo gën bernde.
Moo gën bernde. Maanaam ubbil la sa kanam, yaatal la ba ku ko gis xam ni kuy bég la ci délégation bi. Nee na sëñ Tuubaa am na lu ñu ci wax.
Mooy ree la.
Mooy ree la.
Tatagal la.
Tatagal la.
Gunge la.
Gunge la.
Loolu moo gën bernde.
Nee na loolu moo gën bernde.
Bu gën a kawe.
Bu gën a kawe.
Nag jox naa la loolu.
Nee na kon nag jox na la loolu, ubbil na la kanamam, ubbil na la njabootam yépp a ngi nii, ree la, kaf ak yow, tatagal la, teewal la teraanga.
Yaa ak sa njaboot gi.
Yaa ak sa njaboot gi nga àndal yépp.
Te sa njaboot gi nag.
Sa njaboot gi nag.
Ah, bu nit bu àndee kilifaam.
Nee nit bu àndee kilifaam.
Du mën a wanewu.
Du mën a wanewu.
Waaye am nañ fi cër de.
Waaye am nañ fi cër de.
Ba ci sa ndaw ku ndaa bee.
Ba ci sa ndaw ku ndaa bee, capitaine ndaw.
Am nañ fi cër lool.
Am nañ fi cër lool.
Kon cër bi jox nañ la ko.
Kon cër bi gouverneur jox nañ la ko.
Ah, tookee ngoog.
Tookee ngoog.
Amuñu moom la yàlla dogal nu nekk fi.
Nee na moom la yàlla dogal ñu nekk fii ci Tooki.
Dëgg la, boo demoon Touba it noo nga fa.
Nee na dëgg la, boo demoon Touba it këram a nga fa ak njabootam.
Boo demoon Njaareem noo nga fa.
Boo ñëwee Njaareem këram a nga fa.
Touba Fall gi maire bi ma tudd damaa nekk ci commune Touba Fall tey.
Nee na Touba Fall gi maire bi mu tudd dafa nekk ci commune Touba Fall tey.
Waaw, ndax Fatul Fata am naa fa Touba Akram.
Nee na Fatul Touba am na fa Touba Lakram.
Defe naa fekk nga ma fa.
Defe naa fekk nga ko fa.
Kon ku ma jege nga.
Kon ku ko jege nga yow Ibrahima Fall gouverneur.
Kon nag njaboot gaa ngoog.
Kon nag gouverneur Ibrahima Fall, sëñ bi nee na njaboot gaa ngoog.
Commune baa ngoog.
Commune baa ngi noonu.
Arrondissement ba.
Arrondissement baa ngoog.
Département ba.
Département baa ngoog.
Région ba.
Waaye région Diourbel a ngoog bi nga yàlla teg tey nga yaa ko yilif.
Waaye ci sa xereñ.
Waaye nag yow ci sa xarañ yow gouverneur.
Li nga xam ci réew mi.
Li nga xam ci réew mi.
Ak li nga ci mën a lijjanti.
Ak li nga ci mën a lijjanti.
Man nga ne réew maa ngoog.
Mën nga wax réew maa ngoog.
Neel président.
Neel président Macky Sall.
Noo ngi toog ci nekk ay citoyen.
Nee na ñi ngi toog daal nekk ay citoyen.
Di dégloo.
Di dégloo.
Li nu gis ci moom.
Li ñu gis ci moom nag président.
Man doy na ma.
Nee na moom sëñ Moustapha Abdoul Akram li mu gis ci président Macky Sall doy na ko.
Te fii.
Te fii.
Xemes a nga ne le.
Nee na docteur Xemes Ngom a ngi ne, ministre de la santé et de l'action sociale.
Xemes Pouy.
Ah, Xemes Pouy, waaw, Xemes, ah, maire Xemes Pouy, waaw.
Waaw, ancien président communauté rural mooy borom këram.
Nee na Nee na ancien président communauté rurale bi mooy borom këram.
Ku mës a bëgg nga gañe fii rek.
Ku mës a bëgg nga gañe fii rek yaa gañe.
Ci PDS ak ñëpp nag.
Ci PDS ak ñëpp nag.
PS ñëpp.
PS ñëpp.
Bi président ñëwee nag.
Bi président ñëwee nag.
Ànd ak président Moustapha Niasse.
Ànd ak président Moustapha Niasse.
Ba tey jii.
Ba tey jii.
Lan bëggoon.
Lañ bëggoon.
Yàlla nga koy dogal.
Nee na Yàlla nga koy dogal.
Maa ngi ci wetam.
Nee na mi ngi ci wetam.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Lépp loo xamante si ni moo jëm ci wàllum mbéy ak yooyu, am na ingénieur boo xam ne mi ngi fi, moo leen di wax def leen nii, mooy ñi nga xam ne dañuy def stagiaire fii la ñuy ñëw, mu leen di wax ba seen stagiaire dem mat ñu dem. Donc mu nekk loo xamante si ni tey dafa gën a valoriser fii ci dëkk bi ci wàllum mbéy, ndax tey jii tool yi am na sama beneen nit naatoon, sama nijaay def na tool, mi ngi fii ci kanam. Bu ñu fee dinañ egg ñu visiter.
Léegi li nga doon wax léegi, foog naa dina ci baax, production bi nga doon wax léegi en terme de citron, li nga doon li ngay produire, xam nga su boobaa, xam nga lii tamit c'est day nekk exemple pour ñeneen ñi. Xam nga comme li nga wax léegi, production citronnier yi ngay def, ah, dina baax. Peut-être wax nga ma ko ma dégg, mais mën nga ko àddu parce que la presse est là. Su ko defee jeunes yi xam ne aussi opportunité la.
Waaw, xam nga ci wàllu arbre fruitier, bépp bu ñuy def, ñaar yi ñoo ci ëpp rentabilité, muy citron ak papaye. Citron moom du rak, parce que bokkut ak yeneen garab yi nga xam ne par année lay def, mais moom bu fekkee am na kii yooyu, saa su nekk mi ngi ami doom. Moom bu fekkee mi ngi am ndox mu neex, am li ci war yëpp, bu doom bii dem rek beneen di remplacer. Donc man ligne de Tahiti laa jëloon comme variété, def ko fi pendant 9 mois, mi ngi commencé produire ba nga xam ne sax dafa tuuti woon, damay mujj di felet kii ndax du ko attan. Donc bi mu demee un an ci laa commencé di produire. Ci 6 mois yu ni dinaa am ay 2 tonnes, 3 tonnes. Ci sama deuxième année ci laa demee, ci troisième année bi laa demee ay 4 tonnes ba 5 tonnes. Ci quatrième année bi laa demee, année bii ñu génn, damay produire 6 mois yu nekk dinaa génne 10 tonnes yoo xam ne ci 400 pieds yi dinaa ci génne 10 tonnes, te da koy ëpp sax, damaa estimé noonu rek li am na ci noonu, mais da koy ëpp. Fi mu ne nii maa ngi récolté woon ci septembre bi, octobre. Actuellement mi ngi en production encore di produire, maa ngi ciy génne fi mu ne nii dafay kii. Donc muy loo xamante si ni tim dama ci appel ñëpp ñi nga xamante si ni ñi ngi def affaire mbéyu noor, ñuy def citronnier. Mais citronnier tim bu ñu koy def, ñu def bi nga xamante si ni mooy ligne de Tahiti, parce que am na boo xam ne volcanique la, boobu day dem 7 ans. Donc boobu day xaw a def, mais day xaw a yàgg. Mais boo jëlee, boo mënut a def jënd pied bi ñuy greffé noonu, mën ngaa jël citronnier bi début bi nga def ko, bu demee ba taxaw nga woo ñu greffé la ko, parce que tey jii fii nii boo jëloon fii dagg ko, mën nga koo greffé ci beneen. Donc muy nekk loo xamante si ni dafa am solo, am na rentabilité, am na tim rendement bu am solo bu ci nekk, te tim du sonn, te dana la permettre nga mën a béy sa mbayu maraîcher. Donc ci loolu si papaye bi tim kasaali ko na ko noonu, mais c'est un peu coûteux, mais production am dafa boo ko loo ci def, boo commencé produire rek da nga xam ni yemut ak benn. Donc loolu laa kii woon ci tool. Loo prix bi dafay varier nag ba parce que bu ñu demee si nawet bi day dekk ay 250, 200, parce que foofu day fekk xam nga ñu bëri du ñu roose nawet. Noor nawet bi rek, bu nawet bi ñëwee la ñu koy, bu ñëwee ñëpp production bi day bëri, day wàcc. Mais actuellement nga xamante si nii ñi nga xamante si ni ñoo fi, prix bi day dem ba ay 1500, 2000, day wàcc ba 800, 700. Bu gënee wàcc ba wàcc bi nga xam ne ñëpp nee na 200, 300 fi lay yem. Donc te boo xoolee production bi moom, boo jëlee cinq doom rek mën na nekk kilo, bu fekkee def nga li ci def, def na ndox mu neex. Donc muy loo xamante si ni tim ñu ngi ci remercier tim autorités yi ci ñëw bii ngeen ñëw fii ngir xool li nga xam ne ni doomu dëkk bi ñu ngi koy def fii ci commune bi, ndax on peut pas développer un pays sans l'agriculture. Donc agriculture bi, monsieur le gouverneur, ñu ngi la ciy ñaan nga gën cee jàppale ndaw ñi, gën leen cee ñaax ci pour que ñu mën a am ay périmètres yu mel nii, parce que lii mooy tax ndóol gi jóge fi, lii mooy tax employé am, lii mooy tax tim ci wàllu santé, ci wàllu nutritionnel yëpp da ciy feeñ ba nga xamante si ni nit ki ne tey jii am na ci ñoo xamante si ni dañoo am benn régime de diabète wala régime de AVC, Ñun loolu ñoo leen di jox lu mel ni concombre ak carotte ak poivron yooyu ñu koy dee fii ak yow fii lañ koy béyee di ko def. Te tim lu ci bëri ñun niñ koy béyee, dañ koy béyee mu nekk loo xamante ni bio la, duñ ci def ay kii fumier ganaar bi la ñuy jël di ko ci def. Donc loolu mu nekk loo xamante ni di créer ay emploi yoo xam ne fii nii jeunes yu bëri fii la ñuy liggéeyee, ñi ngi fi di fi liggéeyee. Donc ci référent yii sax mooy kii bi am na production bi mi ngi fi, après da nga ko gis. Yi ñu mën a fii teen bi lañ fi njëkk a def, te liñ fa def yëpp tim dañ koo def ci suñuy moyen bopp, mais tim pour wone ni di dem ay Europe wala di dem ci yeneen i kii mën nañ koo liggéeyee fii. Donc loolu rek lañ doon wone benn message boo xamante ni jàll na tey, ñu bëri am na ñu bëri di ma ci toppandoo, te lu baax rek buñ ko toppandoo rek dafa fekk dafa baax. Loolu laa ci amoon lu ma ci kii ci monsieur le coordinateur. Waaw, man la Serigne Mor Fall, man maa nekk périmètre bi nekk fii.
Ab faaleel nga mën a doon.
Bon, en tout cas j'aimerais
Xam naa ne doo ñegeen doo ngeen docteur, xam naa ab faaleel lay mën a doon.
Quelques kaddu rek.
Allez-y.
Ñu ci bëggoon yokk par rapport ak li Serigne Mor wax. Voilà, donc boo gisee ñu invité fii les autorités, rawatina le gouverneur ak équipe yi mu àndal, pour ñu ñëw visiter périmètre maraîcher bu Serigne Mor Fall, c'est pour mën ko citer en exemple. Gouverneur, bi ñu fi toogee ba léegi, ñun ñu ngi ci 1 an 2 mois, mais en termes de délibération pour accompagner les initiateurs de ces genres de projets, nous avons dépassé les 15 délibérations yoo xam ne def nañ ko pour que ces porteurs de projet loolu bañ a nekk benn facteur de blocage, pour les accompagner à avoir accès à la terre d'abord. Ndax bay mënoo ko wax te fekk amoo suuf, bay mënuloo ko wax te fekk amuloo ndox. Donc ñun ci wàll wi ñu féete, liñ mën a def mooy yombalal leen ñu mën a am autorisation pour pouvoir exploiter librement. Te it à travers ces délibérations ñu mën a capter les politiques de l'État yoo xam ne ak les partenaires privés dina leen mën a accompagner à développer ces genres d'activités. Donc tey fii exemple la, ñu ngi chez Serigne Mor, mais suñu demee ci biir dëkk bi, nee naa la am na ay périmètres déjà aménagés yoo xam ne ñu ngi commencé di bëri fii nii. Loolu nag day tax ba ndaw ñi nga xam ne tey soxla nañ ay activités génératrices de revenus, ndaw yi nga xam ne tey xam nañ le secteur agricole li mu mën a porter ci ay emploi, ñu mën leen permettre ñu toog fii di liggéey, di gagner seen vie dignement. Mais aussi sunu yaay yi ak sunu bàjjan yi ak sunu soxna yi, ñu mën leen permettre à travers la chaîne de valeur bi nga xam ne lu activités yi mu ngi koy créer, ñoom it ñu mën a insérer wu dedans, moo xam ci wàllum distribution la wala ci transformation wala ci commercialisation. Donc tey fii ci Tocky, exemple yu mel ne Serigne Mor dañ leen bëgg a wone, ndaw ñi mën ci roy, waaye it autorités yi mën leen jàppale bu baax, ndax ay programme tel que Proval CV mu ngi fi, ay programme tel que convention état entrepreneur mu ngi fi, ñu jàppale leen ba nga xam ne seen nu mu tuddati agent yi nga xam ne ñu ngi fiy liggéey dinañ mën a am de la capacitation, dinañ leen gën a mën a former sur les techniques agricoles nouvelles. Donc loolu lañ ci jublu. Et je pense que Serigne Mor aussi ñu ngi lay féliciter, di féliciter dëkk bi, parce que au delà de maraîchage beeg horticulture bi muy def, mu ngi jàppale ñu bëri ñuy mën a am ndox mu neex. Te loolu aussi vraiment bu yaatu woon ci dëkk bi, yaakaar naa ne population yi dañuy gën a jëriñu. Donc loolu rek laa amoon lu ma ciy sànni, gouverneur. Merci beaucoup.
Donc merci monsieur le maire. Kon naa sëñ Mor, foog naa ñu ngi lay jaajëfal quand même, ginnaaw bu ñu nuyee maire, mais également di nuyu sëñ Mor Fall bi ñu fi fekk si ci toolam bi. Foo naa ne tàmbali bi li fii nga xam ne moom lay ñëw ci tournée économique bi, foog naa ne nekk na étape bu am solo. Xaw na wax nga ko léegi, li ñuy visiter nii du état moo ko réalisé, mais xam nga bi ñuy wax réalisation yi, wax naa ne ñett lay mën a doon: benn bi soit état def ko, wala commune def ko, wala mu am koo xam ne initiative communautaire. Te yaakaar naa bii ñu njëkk a xool tey ci tournée bi, initiative communautaire la, nit ku am gis-gisam, jël ñaxam, jël alalam def ko ci. Liñ gis ni foo naa ne exemple la, wax nga ko léegi, mbay mi région Diourbel mbay lañ am ak élevage ak le secteur peut-être commercial dans les centres urbains. Mais soo xoolee lii nii, foo naa ne njëriñ la pour d'abord wutal xëy yi ndaw, maanaam ndaw yi am xëy, waaye surtout nag parce que xam nga jamono ji moom Soo leen duggee ci réseau yi, nit ñi ñu ngi commencé bàbbeeku di dem xawma ay Nicaragua, yu kenn xamul pour dugg état. Mu nekk circuit boo xam ne Barça Barsak bi fi mu ne nii ñu ngi koy teg si suuf, mais ñi ci bari léegi soo xoolee ci réseau yi dañ naan la da ngay dem jël dem Nicaragua, wàcc Mexique, dem dugg États-Unis, mais yombewul noonu. Parce que ku xam États-Unis xam ne frontière nekkul da nga say duggee noonu. Kon lii tey ji foo naa ne dina tax ba tendance bii ñuy commencé di gis muy migration bi, soo demee Mauritanie mu ngi fay wulee ñaay, nga ñëw fii ñàkkul am na ndaw yu koy tante, dina tax ndaw ñi gën a toog. Yaakaar naa ne beneen bi aussi wax na ko muy création de revenu, parce que quand il te dit que 6 mois yu ne mën na ci def 10 tonnes, kilo bi nekk 1500, yaakaar naa ne loolu aussi en terme de revenu foo naa ne yaa am nay liggéey yoo xam ne sa salarié soo ko dajalee doo ko am. Kon yaakaar naa ne loolu aussi dañ koy rafetlu ndax jël nga ay ndaw ñi ci liggéey. Ñaareel bi aussi yaa ngi dimbale askan wi ci ndox, te loolu foo naa ne approvisionnement en eau potable état ak commune bi aw na ci liggéey, mais nit su jëlee ndoxam tamit di ko jox askan wi du ñu def loolu du ko ci rafetlu. La des wax nañ ko léegi, produit bii nga xam moom la ñu xool si muy ferme bii, dañuy ñaan mu multiplier wu. Vous avez dit 15 délibérations baax na, la ca des nag peut-être moo tax ñu ñëw xool ban accompagnement la ci état war a def. Yaakaar naa ne Pierre mi ngi jël note, mais également wax nga ko am na Proval CV, mais ñeneen ñi aussi avec la DER nañ bind des projets yu mel nii. Xam nga projet moom day nekk projet bu bancable, dimbale leen ñu jot suuf si, ndax wax nga ko léegi ñëpp nekkul ñëpp mun nañ jot suuf si, waaye su dee commune bi accompagner leen def des projets communautaires délibérés, ñu xam ne fii mun nga sax dajale ay jeunes ñu tëgg projet mu nekk benn association yi di football nii. Pour man si noor gi ils doivent quand même être au service de la nation. Liggéey football naam tàggat yaram baax na, mais nag nit aussi da ngay liggéey pour d'abord sa wàllu bopp ak say waajur avant ngay xool état, yow si bopp ngay xool, parce que doomu aadama bu ne liggéey moo lay may loolu suturloo. Mais nag état mënul jox ñëpp xëy, mais nag accompagnement bi ñu war war na commune, war na état. Léegi nag wax nga ko léegi, yaa ngi facilité foncier bi, parfois loolu moo doon difficulté bi. Maintenant il faut les organiser en GIE. Xool maintenant y a des projets qui sont là. Proval CV mi ngi def quand même di accompagner. Soo demee tey kambu suuf, mais gas na fa des forages di tëj ay permes ñoo xam ne dañuy dimbali. La DER est là, nañ bind projet loolu suñu fekkee ni liñ ci mën ak en terme de plaidoyer et l'accompagnement on le fera. Mais en tout cas c'est un exemple boo xam ne on va le remonter comme ni ma leen ko waxee léegi nii. Peut-être tey jii ñi ngi jël note, mais après il y aura un rapport qui sera fait. Et à notre niveau également, tout ce qu'on pourra faire en termes d'accompagnement, ça nous nous engageons à l'accompagner, parce que tamit foo naa ne ah ñëpp gis nañ nu tool bi mel. Donc ça demande beaucoup d'investissement et de sacrifice. Kon li si des rek moo ñu ñaanal aussi sëñ Fall li nga xam ne moom nga jubal nga mu barkeelu aussi ba nga mën koo jëriñu ak sa njaboot, ba ñeneen ñi siy roy tamit gis seen bopp. Te yaakaar naa suy bare loolu mooy indi développement. Donc ñu ngi ciy rafet lu baax, di la ñaanal suñu borom may la kàttan goo koy mën a motal. En tout cas on est prêt à vous accompagner, parce que là déjà vous nous donnez la raison de notre tournée économique, parce que mën nañu fi nekk ba demit duñu xam ne y a de telles initiatives dans la région. Donc je pense on va essayer de vous faciliter dans la vulgarisation. Déjà la presse est là, déjà rek suñ ko dugalee ñi ni dañ xam ne c'est possible, c'est possible. Donc déjà loolu également c'est un accompagnement. Su ko defee li des nag incha allah yoon yemul ci benn, parce que ñun ñi tamit foo naa li ngay wax ni ñun ay béykat lañ, xam naa ne vous nous donnez déjà des idées sur par rapport à ce qui doit être fait incha allah. Loolu moom ñëw beneen lay doon koo xam ne béykatu boppam la, ñëw jël si xam-xam bi tuuti xool niñ koy mën a jëriñoo incha allah rabbi. Mais ñu ngeen di gërëm bu baax encore une fois, jërë ngeen jëf incha allah.
Sëñ Mor, sëñ Mor.
Ngay def waaw, moom booy defee doo ñëw di sotti. Fii ngay def engrais bi.
Fi ngay def engrais bi.
Booy loo mën di def luy xam ne day dem ci àll, fii lay aw dem. Léegi ne ko système la boo xamante ni doo fi nekk di fii, da nga koy def fi moo koy mélanger.
Donc da koy dissoudre quoi.
Di distribuer ko ci pied bi. Gis nga yi ay plant dañ ko repiqué bu bees muy poivron moo nekk.
Bon, fii y a 500 pieds de papaye yi fi nekk. Bon,
Lan la jëm mooy
kii non, mooy kii poivron ba tey commencé na, mën nañ koo xool.
poivron moo nekk nii quoi.
Oui, commencé na. Lii mooy système goutte à goutte bi nga xam ne bii mooy nekk Nikita.
Papier bi kii papaay bi nga wax
Non, papaya bi kii la, ah, dan la solo le solo.
Le solo mooy gàtt.
Waaw, yii mooy nekk
Commencé na produire.
Docteur, xanaa da nga am tool?
Waaw, commencé naa produit, gisoo point.
Xanaa da nga am tool?
Non, docteur, wax ji de.
Ah, non, ah
Non, damay jënd, non, damay jënd, damay jënd.
Je vais faire une enquête.
Non, Kër Massa, Kër Mor Ndiaye ak Kër.
ah, yaakaar ne am nañu am tool.
Non, damay jënd de, damay jënd de.
Xam nga ci koor gi dafa amoon benn. Moom fële lay dem, gisoo réseau kii bi ni mu def nii. Moom mooy après dañ koy bàyyi tuuti ba mu adapté ko ak climat bi. Ñu bëgg ko ñu répliquer ko. Donc Bibson bi moo nekk nii, moom la ñuy def fële.
Lépp papaay la.
Waaw, yi papaye la.
Jëlal gouverneur nga wax ko, jël ko, jël ko.
Ça aussi, on
Après mu amel la, il va contribuer, hein, il va contribuer. Il va contribuer seulement kii danaan ko qui paye tant. Maintenant bu commencé produire,
Entretien de l'engin,
maintenant il va rembourser.
c'est possible. Il faut que parfois collectivité territoriale il faut ñu génn ci routine, maanaam li yaa fekk nii la ñuy doxee,
J'ai ça touche dans le domaine.
Jël leen foofu, jël leen mu
lool baaxul. Il faut prendre des initiatives.
En tout cas, dès cette année, il y a un budget consacré à l'aménagement d'un périmètre maraîcher communautaire.
C'est bon, voilà.
Donc, on va identifier un village.
Da ngay def phase pilote rek, su doxee nga démultiplier ko année à année.
Def phase pilote. Waaw, su defee avant, c'est ça qu'on a prévu. Voilà.
Loolu mooy li gën.
Mais en tout cas, il y a beaucoup d'initiatives de ce genre dans cette commune.
Baax na de.
Voilà.
Su boobaa maintenant, avec les fonds de concours, mun nga wut des fonds de concours spéciaux auprès du ministère qui prend en charge ces projets là.
Ouais.
Soo demee ministère collectivité territoriale, mun na la defal des investissements. Mun na ne de, à part des fonds de concours ordinaires là, il y a ce qu'on appelle des fonds de concours spéciaux. Ah
Nga commencé ndox mi arrosé, commencé naa ñëw, waaye ça commence
oui, goutte à goutte la.
Permet de réduire les pertes.
En tout cas, félicitations.
Mais jaajëf sëñ Mor. Mais mettre wuñ ko quand même en service kon.
Si, si, c'est mis en service.
C'est mis en service.
Même la réception définitive a été prononcée. C'est un forage qui comporte donc un château d'eau de 200 mètres cubes sur 20 mètres. Voilà, avec donc une cabine de pompage, un groupe électrogène de 28 kVA, une électropompe de 7,5 kW, un réseau initial de 15 km qui alimentait donc 8 antennes, 8 villages. Voilà. Par la suite, il y a peut-être donc une action communautaire.
Mis en service de cette Ok.
Nous souhaiterons que vos actions, quand même, que nous collaborions pour ces actions-là, pour une meilleure prise en charge technique. Voilà.
Di dalal sunu gan gu tedd gi nga xam ne tey, comme ni ko Serigne Moustapha waxee léegi, mën na sëkk gan, di monsieur le gouverneur Ibrahima Fall ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko gunge ci administration. Boo tuddee préfet, nga tudd sous-préfet bi nga xam ne moo leen dalal fii ci arrondissement bi, ak chef de service yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom ñépp, ñi nga leen di dalal ci sunu dëkk bii nga xam ne tey moo di Tooki Gaar. Daanaka dañuy ubbi rek comme ni ko Samba Awa Ndiaye waxe, ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci yoon wi ba li nga ci yéene lépp nga am ci nu kawe sa njort, te rafet nañu ci njort, ndax fi nga ko tàmbalee benn dëkk la ci commune Tooki Gaar, Afiya Mbàkke lañ koy wax. Afiya nag ku ne xam na ne mooy jàmm. Kon sunu xel dal na ci bu baax. Ka nga fa fekk itam di Serigne Moustapha Abdou Lakaram, yaakaar naa discours am dëkk bépp dégg nañu ko, te weesuwut mooy jàmm ak dalal la ba li la yëkkati ci dëkk bi, yëkkati la ci yeneeni dëkk ci région bi yépp, Yàlla defal la ci nga am ci ndam lu kawe njort. Rafet nañu ci njort lool nag, ndax ni ko maire bi waxe léegi bi muy ubbi ay kàddoom ne fi nga jaar ba agsi fii, rafet nañu njort ne mérite la ci yow, ndax fépp foo mës a jaar rek lu rafet nga fa jaare, ak taalibe nga fa jaare, modeste nga fa jaare, jege askan wi nga fa jaare. Kon bu Yàlla defee tey président de la République Def tànneefam gi mu tànn ci yow, jëlale ci préfet yóbbu la gouverneur, ba pare bàyyiwaat la njaareem. Loolu ñun ñii ñoo ciy sant, ñoo ciy ñaan, ndax fi nga jaar ba agsi foofu am na loo xam ne duñu ko dund ak yow. Ibrahima Fall, yaakaar nañ ne da nga dem fu sori, ndax li gën a jafe ci doomu aadama Yàlla defal na la ko, mooy jege saw askan ba ndomba tànk gi nga takk sax ak yi nga daan takk, nit ku xaw a xuuse tuuti mën na laa yab, ndax woyof goo nga xam ne Yàlla defal na la ko. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba Yàlla defal la jàmm, te bu la defalee jàmm damay gëm ne defal na ko administration bi yëpp, ndax yaay yow la Yàlla def nga nekk ci bopp bi. Suñu ko ñaanee itam noonu lañ koy ñaanale mu law ba ci président de la république mi nga xam ne tey moom la Yàlla def mu jiite réew mi, Yàlla defal ko jàmm, waaye dellu defaat jàmm ci réew mi. Ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Kon na ci ñëpp dox, na ci ñëpp wax, ni ko sëñ bi waxee léegi nag, nii nga def rek. Liggéey moom képp ku ci nekk dama yaakaar ne doo tal lenn sax lu dul jàmm, te Sénégal jàmm ko composé. Kon jàmm jooju nga woote tey ba dajale ñu fii tey, rafet naa njort ne kilifa yi yëpp dana nu maase békk yow, dana nu maase ànd ak yow, waaye dana nu ñaanal ba lii ngay dox Yàlla jàppale la ci jàmm, waaye jàmm jooju Yàlla na daw ba daj Sénégal gépp. Loolu laa bëggoon a jotal maire, loolu laa bëggoon a jotal monsieur le gouverneur. Xanaa di sàkku ci mbooloo mi rek ñoom ñëpp ñu teewlu jàng faatihatul kitaab bu sell, lu waaye xam ci ñaan nga toftal ko ca, ñu ñaan ñu tàmbali lii ñuy dugg nii ci jàmm, jeexal ko ci jàmm, te résultat yi jàmm topp ci, te lépp ñu maase ànd ko jariñoo ko ci barkeb yonente bi alayhi salaatu wassalaam.
53, 63 villages, chefs de village yi nga xam ne ñoo ne ci commune Toki, dañu dajaloo ñu def association de chefs de village, ñu jël ma jiital ma, ma nekk ci seen kanam. Loolu moom loolu la ñu def. Léegi nag monsieur le gouverneur, ah, Wolof Njaay dene ku gis sa docteur nag war ngaa tawat sa feebar. Monsieur le gouverneur, li may commencé ci tawat bi mooy ginnaaw bi nga xamee bi ñu noyoo sunu doom ji di docteur Moussa Thiaw, nga xam ne vraiment xele la, waaye nag vraiment liggéeyam rafet na lool ci commune bi, ak sous-préfet de Ndulo nga xam ne moom itam vraiment gis nañ taxawaayam ci commune u Toki bu baax a baax a baax. Li nga xam ne moom laa njëkkee, monsieur le gouverneur, ci doléance bi mooy dañoo am ñetti piste rang-rang yoo xam ne ñu ngi jóge ca tali ba ñëw fii ci Toki Gare. Rang-rang yooyu dañ cee cité benn rang-rang boo xam ne boo jógee cooñ balaa nga yëg Tenefut nga jadd jëm si kër Sëñ Moustapha Lakaram Mbacké. Rang-rang boobu moom la ñuy ñaan monsieur le gouverneur nga wax président de la république mu dimbale ñu, mu ñu godolo ne ko ba mu ñëw ci kër Sëñ Moustapha Lakaram, jàll si ba Toki Gare. Ndax kat yoon woowu, monsieur le gouverneur, yoon woowu de yoon woo xam ne war nañ koo sagal, war nañ koo respecté bu baax a baax, ndax xalif général de Mouride moom bi muy di gane si Sëñ Moustapha Lakaram, tund wi yëpp, dëkk bi yëpp di ko fa siyaare, ci yoon woowu la jaar bi muy ñëw, bu muy ñibbisi ci yoon woowu la jaar. Kon nag yooyu yoon woowu ñu ngi ñaan monsieur le gouverneur nga joti li ñu tàmbale woon nañ ko sax gaa, ndax gis naa fa ay sarse yoo xam ne déchargé nañu ko, muy ay sarse béton, waaye nag dafa mel ni liggéey ba dafa arrêté woon, ñun mu jaaxal ñu loolu, lan moo ko arrêté. Monsieur le gouverneur, ñu ngi lay ñaan yoon woowu ñu taxaw ci na mu gën a rafete, na mu gën a gaawe, monsieur le gouverneur. Monsieur le médecin chef régional, yaa defe naa yaa ngi koy dégg, nga dimbale ñu ci bu ñu ngi koy dañuy manqué ay garab daal loolu, waaye nag wax vraiment infirmier d'état bi fii ne day jàmbaar la, wax dëgg Yàlla sant nañ ko bu baax a baax, di ko sant nañ ko baax. Ginnaaw loolu ñu ñëw ci wàllu mbéy mi.
Mbéy mi, monsieur le gouverneur, affaire jiw wi nay teel a ñëw, te affaire jiw wi nag am nañu ci vraiment, am nañ ci loo xam ne lii xaw nañoo jaaxal. Bu ñu sañoon ñu renforcer jiw wi, ndax jiw woo xam ne say wu ñëwee rek, de ñoom lépp la lépp, lebuñu ko, mayuñu ko, dañ koy jënd. Léegi nag dañoo bëggoon, monsieur le gouverneur, au moins lu mu néew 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 ñu di ko ñu augmenté ko ba nga xam ne bii chef de carré bu ne, imposable bu ne moon cee am jënd boog am 50 kilos gerte, lu mu néew néew. Vraiment loolu bëgg nañu, monsieur le gouverneur, gouvernement bi taxaw ci, defal ñu fa augmentation ak engrais bi. Engrais bi itam yëpp nay teel a ñëw, parce que nawet bi kat commencé na daaw, mel na ni ceebo ci day ceebo yi day teel léegi. Kon loolu, monsieur le gouverneur, ñu ngi ñaan loolu mu gaaw a ñëw balaa asamaan si, balaa ñuy sebi. Bu ko defee, côté enseignement bi itam bëgg nañu alors ñu dimbale ñu ci, ndax am nañu fii benn CEM boo xam ne élèves yi tubaarab kala dafa élèves yi dañoo ëpp léegi classe yi. Te bu ñu sañoon, ndax monsieur le maire, loolu yëpp sax compétence transférée la boo xam ne bu fekkoonte ne maire bi amoon na recette boo xam ne mën na koo liggéey. Waaye nag recette boobu nag moo amul, ndax fii mu ne boo ko seetee commune Tocky Gare amul benn recette boo xam ne bii dana jóge feneen di dugg ci compte trésor public am fale ca compte seen compte fale. Kon moom te loolu lépp mu ngi aji woon ci maire bi. Tax na ba boo ko seetee chef de village yi nga gis, 63 chef de village yooyu ngay gis kat ñëpp, bu ñu fayee, bu ñu fayee ko woon chef de carré yi ba ñu fay à 100 % itam, dara du passé lu mu néew néew, lu mu kii du passé 3 500 000. Xam ngeen ne loolu mënta liggéey dara, te ñii dañuy fay, ñii duñu fay. Loolu moo fi ne, monsieur le gouverneur.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, monsieur le gouverneur, dalal leen fii ci Tocky Gare. Comme ni ma ko waxee, sunu commune dafa am histoire ak chemin de fer. Su ma siy wax nag, mën na ne doomu cheminot la, moo tax mu bëgg gare bi. Mais la gare, su ma demee ñuy wax réunion sax tudd Tocky, bañ a àgg ci gare bi, dama naan leen delloo leen ma sama gare, ndax commune bi officiellement Tocky Gare la tudd. Kon ñu ngi leen ci dalal tey, am yaakaar ne suñu gare boobu, bu soobee Yàlla, dina dellu si, autorail dina déqiwaat. Su déqiwaatee, mën ñu permettre beaucoup d'activités qui gravitent autour du chemin de fer mën a commencer waat di développer, nit ñi di mën a dem di dikk. Loolu dafa bokk ci développement, te ci tournée économique nga nekk. Ñu nuyu la yow ak ñi nga àndal, nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, di Serigne Mountakha Mbacké, teewal fi Serigne Moustapha Abdoul Akram Mbacké, di nuyu le président de l'association des chefs de village, ci turam ñu jàll ci chef de village yëpp, waaye aussi di nuyu conseillers municipaux yi fi teew ak population bi, ak kenn ku ci nekk fa nga toog ak na nga toll, ñu ngi lay nuyu. Monsieur le gouverneur, dañoo am mbégte ak contentement dalal la ci sa génn bu njëkk di sa tournée économique bi nga xam ne yaa ngi koy def ci région bi. Nga tànn nag Tocky Gare ne fi ngay tàmbalee. Ma ne la juumuloo, ndax Tocky dëkkub jàmm la, Tocky dëkkub xéwal la, ndax dañ fi am kilifa gu naan Serigne Moustapha Abdoul Akram Mbacké. Ku fi ñëw ziar Afia, su la neexee na la leer ne àgg nga Touba, ziar nga Serigne Mountakha Bassir, yàlla na fi yàgg te wér. Doléance yi nga xam ne cité nañ ko, daanaka dégg nga ko, ndax li nu wax yaa ñu ko gën a dégg, yaa ñu ko gën a xam. Monsieur le gouverneur, wax naa ko sànq ci samay kàddu, te xam naa ne li la ci ump bëriwul. Usine Star Industrie bi mu ñëwee, yeena dekkal na yaakaar, yaakaar ga nga xam ne ci jamonoy Suneor bu njëkk ga jeunes yi ak mag ñi amoon nañ ko, ne kat bu nu jàqee ba amul luñ def sax, mën nanoo waaxu dem ci usine bi journal ñëw am luñ mën a yóbbu seen kër. Bi Star Industrie ñëwee, waa Tocky dañ ko am, dañ ko yaakaar. Ñu dem ab diir mu commencé dox, yaakaar di gën a yokk.
Waaye Yàlla miy dogal te buy dogal du tàggu kenn, ñëw ak nattoo mu diis, ñu nangu ko, nga nekk suñu wet, fekkook ñun, jàppale ñu, andi jàppale président de la République ci dëj bi, ci tiis bi. Waaye ñu ne doyul, usine ba jamono yi taxaw na, am na ci ñenn ñoo xam ne grâce ak suñu collaboration la ñu intégré woon, waaye tey jii toogloo nañ leen, toogloo ba du seen coobare, ndax ku investir ay milliards boo sañoon loolu lay dox, waaye la tax mënatul dox mooy dañu sonn, parce que au delà de ñi ci ñàkk seen bakkan, Yàlla na Yàlla yërëm leen, waaye dafa am ay yàqu-yàqu yu am solo yoo xam ne engendré na ko, te boobaa léegi tax na pour ñu jóg du yomb. Ñu leen di ñaan yéen ñi nga xam ne seen baat mën naa gën a kawe suñu bos, ngeen jàppale ñu ci président de la République ak ñi yor wàllu woowu, ministère de la femme ak ministère de l'industrie, ñu jàppale waat suñu soxna su jàmbaare jooju nga xam ne bi mu amee xaalis ak ay milliards bu ko neexoon investir ci secteur immobilier moo gën a yomb, wala nga jënd say oto di transporter, mais da nga ne da ngay def usine, lu mu laaj dafa bëri. Kon loolu tey bu président de la République waxee ci plan Sénégal émergence ne dañu bëgg a transformer l'économie, transformation structurelle de l'économie, kon loolu industrialisation daf ci am solo. Kon industrialisation boobu nga xam ne waa zone rurale dañ ko daan dégg, su ñëwee ba jege si ngelawaay, donte secteur public privé la, mais nañu leen jàppale, doole leen ñu mën li nga xam ne ndaw ñi ñu ngi koy sàkku ngir bañ a mbëkk gaal dem Espagne. Sànq sax yaa ngi may wax ne ma léegi sax dematul Espagne, ñu ngay dem fële ci Mexique fu kenn xamul, te loolu risque yi ci nekk dafa bëri. Ñu fexe ba téye suñu ndaw yi fii, ñu mën fi liggéey, am ci luñ jàpp. Damay daaneel ci ku mel ne Serigne Mor Fall, ñu koy remercier di ko encourager ak ñi mel ne moom, ndax ñoom de ñu ngi apporter solution ci wàllum création d'emploi, ñu ngi apporter solution ci wàllum création de richesse. Li ñuy def mooy aménager ay périmètres maraîchers yoo xam ne ay jeunes ñu ngi fay yëngu, jigéen ñi la fa ruusee ci limon, ci salade, ci kaani ak ci leneen, ñu jël di jaay di am lu ñuy am. Loolu lu am solo la, looloo tax ñu koy wone, di ko wone, di ko jaajëfal ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàll woowu. Am na luñ fa waxtaanee, jarul ñu koy répéter, mais bu soobee Yàlla ñun li aju ci ñun ci mairie, ci commune, daañu ko def pour gën leen jàppale. Wax naa ko ne ko bi ñu fi toogee ak léegi lu ëpp 15 délibération def nañ ko ci wàll woowu, te xëy na daawut am. Loolu it dañu comprendre ne fi jamono toll faaw ñu yeesal mbay mi. Mbay mi bu nawet jotee ñu bay, bu noor jotee ñu bàyyi suuf si boyal jur gi. Loolu faaw ñu apporter ci ay solution, te pour ñu ci apporter solution faaw ñu jël xàll yoon wi nga xam ne moom la Serigne Mor jaar, ñu jéem ko joyanti, jéem ko topp, mais aussi état accompagné, autorité accompagné, nit ñi jàpp ci, su ko defee ñu mën a am koom boo xam ne fii ci dëkk bi lañ koy consommer. Donc di leen sant, di leen gërëm, di remercier la jeunesse pour l'organisation, ndax jàpp nañ ci suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, mais aussi di remercier jigéen ñi ci waañ wi tàng na lool, jamono tàng na, te yéen a cay nekk pour gan ñi bañ a mer, ngomeen yi ak ñingeen yi wala ak seeseen yi mën ci gis seen bopp. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Balaa ñii rek àddu, dama bëgg mu am ñetti service yoo xam ne kenn ku nekk dinaa la ci jox lu tolloog 2 ba 3 minutes ñu àddu ji. Su paree ñu jëlaat kàddu gi rek jël wax li nga xam ne moom moo ñu tax a jóg ak yenn tontu yoo xam ne dinañ ko ci mën a indi. Muy ñetti service yoo xam ne lu ci bari ci seen kàddu jib na, parce que El Hadji Samba wax na ko, ba ñuy ñëw dañoo ànd ak préfet bu Diourbel, sous-préfet arrondissement ak service technique yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi. Dañ ci seppi ñett rek, muy ki nga xam ne woo yore wàllu wér-gu-yaram, muy docteur Dieng.
Ñuy sant Yàlla bu baax ci boole bi ñu boole ci tournée bi, di wax ne mébét yi nga xam ne am nañ ko ci wàllu santé ci gox bi, ginnaaw garab yi nga xam ne ñu ngi koy jooytu, am na yeneen i mébét yoo xam ne xëy na duñ ko mën a wax fii yëpp, waaye ñuy dalal xelu population yi ci wàllu garab. Garab yu doy am na fii ci pharmacie régionale d'approvisionnement. Dinañ waxtaan ak médecin chef de district bu Diourbel pour xool nu ñuy def ba problème yi am ci gestion médicament Ba tax fii ay médicaments xaw fi tumuranke, ñu xool problème yi fan la situé wu, parce que su fekkee médicament bi am na ci biir PRA bi, li tax agsiwul fii ñetti yëf la war a doon. Bi ci jiitu mooy gestion financière bi, foog ñu càmbar ko, xool est-ce que du ne dañu yorul xaalis bu ñu jënde moo tax amuñu. Xool aussi circuit d'approvisionnement bi, est-ce que du ay retard commande wala ay insuffisance de commande. Xool aussi modalité yi ñuy gérer médicament bi au plan local. Mais lu mu ci doon rek, dinañ ci yebal ay équipe ñu càmbar ko ba xam fan la mbir mi tagga témbe, ñu indi ci ay saafara. Jërëjëf, monsieur le gouverneur.
Yore wàllu jàngale mi di inspecteur de l'éducation, inspecteur d'académie, mi ngi fi, Seydou Sy.
Ok, jërëjëf monsieur le gouverneur. Gannaaw bi ma nuyoo gouverneur, préfet ak sama collègue chef de service yi ñu àndal fii, posé nañ fi problème parce que foog naa ne CEM Tocky biñ koy créer, dañu xam ne besoin bi mu ngi fi, maanaam xale yi dañ doon sonn trop pour di jóge Tocky di dem Njaareem di jàng. Waaye ci jamono bi nga xam ne ñu ngi koy posé, foog naa ne dañu nekk ci jamono boo xam ne dañuy ubbi ay candidature yoo xam ne pour soit ñu ubbi collège, soit collège bi ñu évoluer pour nekk un lycée à cycle complet, ou bien ñu laaj ouverture systématiquement lycée bu bees. Jamono ji nag dinañu saytu collège bi pour xool est-ce que collège bi am na capacité recevoir second cycle. Capacité foncière laay wax, parce que lu bon bon bu ñu waree créer un lycée dafa laaj entre 2 et 4 hectares, mu am une délibération pour ñu mën a créer un collège ou un lycée. Bu fekkee capacité foncière bi nekk ci collège bi attan na, parce que école dañ koy tàmbali, waaye dañuy envisager ne population bi day yokku, besoin yi day yokku, donc classe yi dafa war a aussi mën a yokku. Loolu il faut ñu saytu ko, parce que démb rek maanaam ministère de l'éducation ñu ngi yónnee inspecteur d'académie nee leen ne dañu bëgg processus bi ñuy créer ay lycée mbaa defar ay extension, bëgg nañu mu gën a bër de telle sorte que fin du mois de mai dossier yi ñëw ministère. Ci loolu la ñu toll. Donc bu ñu demee, principal collège bi mën na entrer en contact avec l'inspecteur de l'éducation et de la formation, inspecteur Massali, ñu xool déposer dossier bi, soit suñu bëggee collège bi bu amee espace ñu jàll ci second cycle, ñu déposer demande boobu. Bu fekkee dañu am possibilité aussi am terrain pour ñu tabax un lycée, ñu mën ko dugal ci programme bi. Waaye leneen li xam na ñun dañuy proposer en tant que service technique def rapport bi, hiérarchiser besoin yi ci suñu région. Bu paree ñu jëbbal kayit yi monsieur le ministre de l'éducation, parce que bu ñuy créer école mbaa di def extension, ministre bi mooy jël arrêté bu koy consacré. Ci période boobu nag lañ nekk, loolu la ñu mën a tontu. Waaye liy mbëbëtu gouvernement bi, gouverneur xam na ko, mooy dañu bëgg population yi, service yi di leen fekk fi ñu nekk, surtout ci fànnu jàng ak jàngale. Foog naa ne lu war a mën a am la, waaye nag bu demee ba ci kilifa gu mag yi ministère, dañuy def arbitrage, ñu xool ñan ñoo ko gën a yelloo, parce que day mobiliser budget, day mobiliser aussi ay jàngalekat yoo xam ne ñu war a affecté foofu pour mu mën a continuer. Waaye lenn xam naa ko, dañu bëggatul di ubbi ay école ci ay mbaar, ci ay saket, parce que day créer ay problème. Moo tax gouvernement bi jël projet bu am solo bi ñu tudd programme de résorption des abris provisoires, pour que lépp lu fi nekk seket, nekk saket, nekk fi ay école yoo xam ne waruñu, amuñu taxawaay bi ñu war a am, tax ñu moderniser ko. Loolu daal laa mënoon tontu ci.
Di remercier également chefs de village yi, ñi nga xam ne tamit ñoom Ñoo bokk liggéey bi, ñoo ñu nekkal ci gox yi. Di déglu nañ bu baax li nga xam ne moom la chef de village Koki wax. Ku ko dégg xam ne aussi yàgg na ci administration. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci kàddu yi, di ñaan suñu borom gën ko fee yàggal bu baax a baax, mu ànd ak kattan gu wër, incha Allah rabbi. Li nga xam ne tamit wax na ko rek jëm ci wàllu chef de village yi. Gis nañ jéego yi nga xam ne son président, le président de la République, def na ko ci pour améliorer également condition wu chef de village yi. Mun naa ne depuis bañ commencé, am na am loo xam ne mi ngi jóge ci budget état du Sénégal jëm ci ñoom. Naam, mu néew mu bari, waaye am na ci loo xam ne dina am njëriñ. Dëgg la nag, am na tuuti retard, waaye dama yaakaar ne niñ koy defee noonu sax si lay gën a jàppandi si seen village yi. Ndax xam nga bu mujj bi rek, xam naa ne peut-être ñi ngeen yee gayen nañ ci wax dara, parce que lu tolloog 300 000 moom suñ ko yëkkatee jox ko ab jarga dina ko mën a defal dara. Mais soo koy pàcc pàccee, non seulement du ko mën a def dara, waaye foog naa lim boobu ñeen di boole moo nekk déjà capital bu am solo. Kenn ku ne mën nga si, su dee béykat nga, mën nga si jam sa fos di ci béy, su dee da ngay yarit mën nga si jënd say jur teg ko ca. Kon foog naa ne loolu moo doon démarche bi. Te ensuite chaque weer nga bëgg ñëw ñu leen di fay, parfois day nekk coono. Kon loolu yaakaar naa ne loolu, mais du tere nag dinañ ko yeggalee kilifa yi. Su ko defee suñ ko mënee def par weer it, incha Allah rabbi ne ko. Mais am nañ yaakaar ne li ci am solo rek mooy jàppandi bi nga xam ne aussi jàppandi na. Leneen li rek mooy ci wàllu mbay, foog naa ne Pierre àdduna ci, may day am ñaar yoo xam ne aussi il faut ñu insister waat si. Benn bi mooy jéego yi nga xam ne état mu ngi koy def ci secteur agricole, te région de Diourbel ku ko wax di nga wax mbay, wax sàmm. Lim na lim ciy dugg ci engrais, lim na également li ciy dugg ci wàllu jiwu ak ci wàllu matériel agricole. Jàpp na ba pare, jàppandi na. Waaye état du Sénégal ren foo naa ne yàggul, ñëpp gis nañ ko, mu yëkkati 100 milliards ne da koy dugal uniquement ci wàllu mbay. Te 100 milliards yooyu gëm nañ ne région de Diourbel dina ci am wàllam, dina ci gis boppam. Waaye rek di ñaax ñi nga xam ne aussi ñoo nekk ci commission yi. Naam, jiw yi ñi ngi ñëw, engrais yi matul fépp, waaye li leen di ñaan, ñoom ñoo ko war a saytu. Benn bi, fexe ba lay opérateur bi di indi mu nekk jiw joo xam ne qualité la. Parce que tamit président su jëlee, état jël matuwaay ne day subventionné semence ak engrais, mais semence de qualité lay wax. Mais semence yooyu nag, yéen ñi ne ci commission yi, yéen ñu mën a dimbale vérifier ndax qualité bi mi ngi ci. Ñaare ba également nag, fexe ba lim bañ ko jox opérateur bi na ko indi. Maanaam tey suñ ko nee 100 tonnes la war a indi tooki gaar, fexe leen ba 100 tonnes yooyu noonu ngeen réceptionné ko. Waaye su fekkee ne daa war a indi 100 tonnes, mu indi 40 tonnes, ngeen bëgg koo defal ne mel ni indi na 100 tonnes, su boobaa non seulement yéen a ngi xeex, yéen a ngi lor état du Sénégal, mais yéen a ngi lor aussi béykat yi nga xam ne foofu la waroon dem. Lam la fay jox si koppar, pour man jaru ko. Kon loolu également ñi ngi ñaan commission yi ñu bàyyi si xel. Te loolu également dinañ wax administration territoriale, muy préfet bu département yi, suuf ñuy veiller à ce que commission yi dox ni nga xam noonu war a demee. Ñetteel ba également nag, mu dem si béykat yi, maanaam na dem si béykat yi. Képp koo xam ne doo bay, mais soo jëlee jiw bi dem jaay ko commerçant, amul njëriñ, jarul ngay jëli. Mais loolu foog naa ne chef de village yi ñoo war a jël aussi seen responsabilité ak commission bi, parce que bul xool rek chef de carré, mais chef de carré boo xam ne du bay, pour man kan ka war a jox mooy koo xam ne day bay. Su desee nag nga xam ne des na, ngay soog a mën jox keneen. Kon il faut ngeen prioriser nag ñi nga xam ne ñoom ngeen di jox jiw bi, weesuwul béykat. Jiw yi béykat yi ñoo ko moom. Kon loolu tey jii du gouverneur mooy ñëw di ko def, du préfet mooy ñëw di ko def, du maire mooy ñëw di ko def, parce que commission yi suñ ko xesee ba teg na muy doxee nag mooy ñenn ci commission bi ñoo war a sàmmantoog loolu. Loolu également su fi ñëwee dina baax ñu dolli ko ci, gën leen si ñaax. Leneen li muy ci wàllu yoon wi nga xam ne yëkkati ngeen ko, loolu foog naa ne mooy soxla tournée économique bi. Mën nañ toog suñu bureau ngeen ñu yónnee ay rapport ñu naan yii mooy jafe-jafe, waaye dañoo yaakaar ne ñëw dem ci askan wi ngeen di wax ñuy dégg. Pour man loolu moo ñu ëppal solo. Li ngeen wax dégg nañ ko, yoon wi ngeen wax jaar nañ fa, te xam nañ ne FERA moo ko war a réaliser.
Suñ fi jógee aussi dinañ gëstu ba xam lan moo waral chantier ba taxaw. Su dee loo xam ne war nañ ko mën a accélérer, ñu accélérer ko pour ñu mën a reprendre ak chantier boobu noonu, incha Allah rabbi. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy sabab li nga xam moom mooy tournée bi. Déglu leen, ngeen wax seeni soxla ak seen yitte. Loo xam ne dinañ ko saafara ci région de Diourbel, ñu ànd ko service technique yi saafara ko. Li nga xam ne nag gëm nañ ne solution bi nekkul suñu loxo, waaye mi ngi niveau central, dinañ def benn rapport yéegale ko kilifa yi. Su ko defee ñoom it, incha Allah rabbi, ñu xool danañ ci mën a def ay jéego pour di wax encore une fois rek di leen gërëm bu baax. Li si des rek mun naa ne xel mun na fatu, ñàkkul am na yoo xam ne wax ngeen ko, ñu mën koo fàtte, surtout lu jëm si wàllu jigéen ñi. Yàlla def na ministre bi yore wàllu jigéen doomu Njaareem la, doomu région de Diourbel. Kon sens la également. C'est vrai, ministre de la République la pour toutes les régions du Sénégal, waaye nag lu gën a jege gën a yey. Kon am nañ njort ne aussi suñ fi jógee, tawat yi nga xam ne jigéen ñi wax nañ ko en terme de matériel, en terme de financement, dinañ ko yegge, ndax Yàlla def na également diir bi ñuy nekk préfet département de Diourbel amoon nañu ay relation xam ne seq nañ ko ak moom lu weesu relation de travail. Kon loolu également jàpp nañ ne dinañ si def jéego yi ñu ci mën, mu yëg ko de manière officieuse, waaye loo xam ne aussi officiel na muy bind dinañ ko def. Kon am nañ si yaakaar ne su ko yëgee, am na si yaakaar dinañ jàppale bu baax jigéenu région de Diourbel, rawatina fii nga xam moom lañ ko tàmbale muy jigéenu Toki Gare. Loolu jàppale ne dinañ ko yeggee kilifa yi nga xam ne moo ko yore, di am yaakaar na rek encore une fois suñu borom dina saafara lépp. Di remercier rek tey jii fi nga xam ne foofu lañ jot a jaar, muy Serigne Mor Fall, sama doom baay boobu nga xam ne dem nañ xool la mu fa jot a def, mu nekk exemple boo xam ne dañuy ñaan ndaw yëpp, wax ma rek ndaw Toki, mais ndaw région de Diourbel mën nañu see inspiré wu, ndax dem nañ fa, gis nañ li nga xam ne mu ngi fa yëngatu. Te région de Diourbel suñ bëggee mu développé, mbay ak sàmm moom mooy ñaari tànk yi nga xam ne moo ko jëmale kanam. Kon la mu fa def rek ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di ñaan suñu borom mooy ko aussi kàttan bu muy yeggale investissement yi. Di wax le maire également jël na engagement, ñu xool comment nu ñu mën a accompagner jeunes yi nekk ci commune Toki Gare yëpp, ba benn bu ñu seen foofu noonu ñu seen naan d'ici 2 ans 10 yoo xam ne mel na noonu, mu nekk loo xam ne non seulement ndaw ñi nañ ci am xëy, jigéen ñi mën nañ si jël di si yëngatu, am également koom. Yaakaar naa ne loolu mooy li nga xam ne moom la ñu bëggoon yëkkati. Encore une fois di remercier le maire de la commune ci ni nga xam ne moom la ñu teero, mais également sur la bonne organisation de la tournée économique. Fii lañ tàmbalee, di ñaan rek suñu borom may ñu kàttan gi ñu ko mën a eggale ak jàmm ci réew mi, ndax li ñuy def ni aussi lépp jàmm moo ci lal. Donc ñu ngi ciy féddaliwaat bu baax, di ñaan ñëpp ñu ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi, ba li ñu sum également ak yeneen ñu mën ko eggale si jàmm, mu nekk njëriñ yëpp. Di feddaliwaat encore une fois suñu mbégte si tàmbalee ko ci ëttu sëriñ boobu xam ne suñu kilifa la, muy sëñ Moussa Abdou Lakram, di yóbbentuwaat nuyoo ci moom, di feddaliwaat suñu kóllëre rek moom, mu ñaanu ñu également ñaanal réew yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.